Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Harful hamza. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abari billahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanaam.
Waaw, Muxaddamatul Xidma day moog raayiyat Sëñ Tuubaa da leen tudde woon Saxaadatul Muridiina. Nee na ci laa texelee murid yi. Moo tax boo xoolee moom da amul benn tur, Muxaddamatul Xidma, waaye aw miftaahu saxaada, maam mooy ubbi baatu texe. Nga xam ne kon moog raayiyat ñoo bokk lu ñuy def. Waaye nag li ci gën a kéemaan mooy sëñ bi da koo sësalee géej gi. Nee na su ma bindutoon Muxaddamatul Xidma, Sëñ Tuubaa nee na du ma dem ci géej gi, moo waral géej gi. Waaw, nee na Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi. Te yoonu géej gi Sëñ Tuubaa nee na moo bokk na ci li ma indi ci kaw suuf. Ndax nee na bu doon woon ak demam gi wolof nasaraan te kon bilaay ñëpp dem niiraanu. Te nee na bu ma bindutoon xidma du ma dem ci géej gi, te bu demutoon géej gi sëñ bi ak dundam buñ ci génnee géej gi lu ci des. Waaw. Kon waaw, xidma mooy yoonu murit. Beneen tamit mooy xidma ñëpp xam nañ ne dañ koy askanale Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye beneen tamit gën a gaal mooy baat bi xidma. Sëñ Tuubaa nee na ku dul man loolu laa la royee xidma. Waaw, nee na yent yi sax bëggoon nañ baat bi xidma. Nee na mooy doon gi ma doon xadim. Sëñ Tuubaa fi ne daraja ji lu mu kawe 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 du weesu Abdullahi wa xadimu rasulihi. Waaye baat bi nga xam ne moom kenn fekk ko ci dëgg-dëgg nag mooy baatub xadim. Mooy xadim sarafata haaji ila fatiqi ratqi. Waaye wa inni loo abdun wali jaada bil iqi. Maanaam baatub xadim ci boobu nag mooy baatub xidma. Sëñ ne lépp lu ma am nee na xidma ma ko may. Moo tax mu ne allamani rahmaanu fi safina bi annanil xadimu sil madina. Waaw, kon loolu rek di nga ci jàngee ne kon bu nekkoon yoonu géej gi moo maanaam xidmaa ko waral. Te mu ne bi may dem loolu laa bëggoon, waaye li ma bëggoon bi may dugg ci géej gi suñu borom, bi may dugg ci gaal gi suñu borom xamal na ma ko. Kon loolu day war ne kon xidma mooy liggéey bi, te ñëpp xam nañ ne da koo sësale ci liggéey bi. Waaye doole ji tam ñëpp xam nañ ne bi mu ko bindee doole ji egg na ci sëñ bi ne tawat na ci tawat joo xam ne ginnaaw bi Matlabul Chifaay la bindaat sësale ko moom ngir suñu borom wéral ko. Moo tax ci Matlabul Chifaay ngay dégg mu ne wa ashtaki ilayhi ma mina darar xat masani xataa uraani muxdar. Yàlla da maa ngi lay seedaloo métti gu ma métti gu ma dal ba tax mënu maa ëkkati sax xalima bind. Nga xam ne maanaam mi ngi naan Yàlla yërëm ma wàññi métti bi ak douleur yi, maanaam ngir Yàlla mu mën a sax ëkkati xalima, ndax sama liggéey mooy xidma te mooy bind bi. Su ma ko deful rek day mel ni liggéeyu ma. Nga xam ne nee bi mu koy bind am ñu ne soxna Aminta Lo, am na ñu ne soxna Awa Bousso moo gën a yaatu, nee nañ moo yoroon xalima gi Sëñ Tuubaa di wax muy bind. Nga ne Matlabul Chifaay ci loxoom lañ ko bindee. Kon loolu day wane doole ju Muxaddamatul Xidma am. Bàyyam tamit sëñ bi mu jugee ci tukki bi ba dem gànnaar, bi mu ñëwee ci yéen laataa muy dem Njaaréem, xëy na damay tënk rek mooy mujj. Am na bis mu nekk ci genn kees, sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana nekk ci geneen kees. Waaye sëñ Mahamadou Lamine Diop daa jël Muxaddamatul Xidma daa ko jàng guddi gu nekk. Am bis mu koy jàng genn guddi ba jekki-jekki mel ay nelaw da koo dab. Ci biir nelaw yi mu gis ko sol lu weex tuuti lool nekk ci biir nasaraan yi bari ñu di ko sonal, di ko xëcc, di ko fitnaal. Sëñ bi daal di fitasu, mu mel lu ximiliku. Sëñ bi daal ne ko Mouhamadou Diop Lamine ci loo nekkoon? Mu ne ko man de dama doon jàng Muxaddamatul Xidma ba mu yàgg ma gis ku sol lu weex tuuti lool nekk ci biir nasaraan ñu di ko sonal. Mu ne ko loolu sama liggéey bi lay seede. Daan na ko kooku sama jëmm. Daan na ko xasida gi moo la ko doon wan. Nga xam ne kon loolu wane na ne kon maanaam loolu ba tey wane na ni sëñ bi kon xidma ci bi mu nekkoon jàng gi mu koy jàng moo waral loolu sax, moo tax ñu naan ko koy jàng di nga ami nattu. Waaye nag boo xasee jàng ba mbóot mi ñëw rek, maanaam noonu sëñ bi meloon rek bi muy jóge ci géej gi, maanaam noonu ngay mel rek, da ngay mel na ab jant. Mooy yaxal rujuu'i ilaa qawmi sa'adatana wal tax fii ne yow mi tamit xalqi niiraana. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, loolu moo nekkoon ab tënk rek.
Lu taxaw sa kanam rek nga mbëkk jàng ah.
Waaw, beneen tamit yaa ne Sëñ Tuubaa waxoon na ne bu yomal xiyaamee nee na mboolem li ma bind xasida yi dañ koy jal. Nee na bu ñu ko jalee nag nee na noo daare ni mooy ne ca kaw. Waaye nee nag Muxaddamatul Xidma sunu yent bi sallam day wax ne ana ñu ko doon jàng, mu naa mu ne yéen maay seen baay, maay seen maam, man ak yéen a bokk deret. Xidma moom képp ku koy jàng bu la neexee neel shérif laa. Yéen sallam nee na képp ku koy jàng ni deret ji daw ci man mooy daw ci yow. Doole Muxaddamatul
Loolu leeral yomal xiyaam.
Fii dafa wax ne bu yomal xiyaamee xasida yi dañu leen a jal. Dee na yëpp mboolem lu ma bind la wax danañ ko jàngaat ci kanamu yent bi ak suñu borom mu dégg ko, ndax liggéey bu nangu la. Waaye nee nag boo nee mu nu darin la wax ni moom la ñuy seen ci kaw xasida yi, moom la ñuy seen ci kaw. Waaye nag xasida yi bari danañ ko fa jàng, yëpp danañ ko jàng.
Waaye nag yonent bi sallam nag bu ñëwee danaan ana ñi doon jàng Muxaddamatul Xidma. Nee na buñ ñëwee kii mu rocc leen seppi leen ba ñëw. Nee na mu lëngu leen daan leen yéen nag maay seen baay, maay seen maam, yéenay sama deret, maam yéenay sama askan. Ñiy jàng Muxaddamatul Xidma. Kon jàng xidma day tax a doon surtout yonent bi sallam. Waaw, maam jàng xidma day tax a doon shérif, te shérif yi mooy di gën a jege yonent bi sallam. Te shérif bi du doon shérifu zahir, shérif baatin lay nekk. Maanaam yonent bi sallam da ngay askan ci yonent bi sallam ci leer. Nga xam am na ñoo xam yonent bi sallam ci zahir mooy seen maam, waaye nag sori nañ ko lool, waaye da nga koy jege ci zahir jege ko ci baatin. Waaw, da ngay askan yonent bi ci waaw ci baatin daal. Waaw, xidma moom mooy lépp rek, mooy Touba fa Touba 28 fa 28. Waaw. 87 di salaatu xidma.
Ah, Touba fa Touba nga ni.
Waaw, moo lay jox 784.
Waaw.
Plus 3 3 yi nag daa am lu ko waral. Mu jox la 787 di basmala.
Maar faaw nga gaaw de kon.
Basmala bismillahi rahmaani rahim mooy salaatu yi am ci Muxaddamatul Xidma.
Oh.
Muxaddamatul Xidma 787 salaatu ala nabi la. Sëñ Tuubaa indi na ci 787 tur yeneen salaam yu bokkul. Gaa yi xamuñ sax 100 yu mat. Laa la wax 100 yu mat gaa yi mënuñ ko wax yeneen yooyu.
Lamine doo ñaar rek ñu eggale lii bàyyi ñu
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw, waaye xam na xidma day li ma naan xasida gu ci nekk, xasida gu mu doon boo bëggee xam kiimaanu xasida gi, maanaam da nga naan baatu fii boo ko waxee fii, maanaam da ngay xool li ci teg li ci topp. Waaw, fii maanaam fii maanaam ci masalan boo nee Tuhfatul Mutadarri'in, boo nee fii la ca topp moo lay tegtale xasida gi li muy def. Maanaam xasida gi jubluwaay Sëñ Tuubaa ci xasida gi, saa boo nee fii rek la ca topp moo la koy wax. Maanaam Tuhfatul Mutadarri'in fii tawasuli, xasida tawasul la. Maanaam nga xam ne Tuhfatul Awaa fii astaghfirullah, boo nee Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati. Waaw, nga xam ne boo nee fii rek baat ba cay topp rek moo lay tegtal xasida gi mu def. Kon xasida Muxaddamatul Xidma xasida salaatu la, ndax Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Léegi maanaam baat bi ci boppam moo gën a kéemaan, ndax muxaddam la ba pare xidma la, taxawaayu raxma la. Maanaam ñi nga xam te ne muxaddam mooy lu ma jiital. Maanaam Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne maanaam li ko tax a ñëw jamono mooy xaadimul xaadim moo ko fi tax a ñëw jamono. Léegi nag Sëñ Tuubaa ci boppam li ko tax a ñëw jamono muy liggéey leen salam, nga xam ne loolu la wute ku dul ñoom, loolu baatu xidma lay tekki. Mooy li ma ne xadim sarafat haaji ila xaariqi rafiqi wa inni loo abdun wari jaar bi la xëri. Nga xam ne loolu li muy tegtale mooy baatub xadim grade bi moo ëpp doole sax garaatub anbiya. Waaye nag mënee su ko wax ndax Sëñ Tuubaa dafee ñëw fii ginnaaw yenn sasam kenn ci amul kenn ku ñu yónni ci wàllu anbiya wala mursal. Mais baatub xidma bi li muy tekki mooy yenente yi fi ñëwoon jamono seenub liggéey la ca desoon ki ko war a mottali ci kaw suuf mooy Sëñ Tuubaa. Léegi nag mottali boobu mu war a mottali liggéey yi te yeneen salam mujj ji yeneen salam li nga xam ne ci liggéey martoon moom la Sëñ Tuubaa ñëw mottali. Moo tax nga dégg mu naan kulliyati mu'jizatan ta'axxarat waaye wa xayra xayratin la dayka du xeret. Loolu mooy sama lépp ma daa bokk ci mu'jiza yeneen salam, dañ ko yéexe ba ma ñëw soog ma ko jox. Ndax baatu mu'jiza ñëpp xam nañ ab yonente moo ko yore, waaye Sëñ Tuubaa li tax mu sañ ko jëfandikoo maam dafa yor mission prophétique, moo tax dafa yor benn mission bu spéciale boo xam ne bokkut ak yeneen mission yi li ñu yor. Beneen te mooy fii salaati ala nabi rahma, maanaam fii yonent bi ay turam dañoo bari, mais nabi rahma lu kéemaan la ci turu yeneen salam. Yonent bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin la, mooy dañ ko yabal ngir mu nekk yërmande ci kaw suuf. Waaye yërmande jooju mu war a nekk ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa nee na maa mi ngi ko defee ci nabi yi lumi, xam nga Muhammadul Bachir, nga xam ne nabi rahma, nabi salih, nga xam ne waaye nabi rahma maanaam mooy mandarga yéen sallam li taxoon mu ñëw ci kaw suuf mooy dafay ñëw rek ngir nekk yërmande ci kaw suuf, mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Li gën a kéemaan sax fi ne boo gisee sax ñuy kole ñu naan maam Cheikh Ibrahima Fall ak Muxaddamatul Xidma, maandu baatu ar-Rahman, baatu Rahman 330 lay jàpp, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo tolloo.
Oh Diop dégg.
Cheikh Ibra maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Muxaddamatul Xidma.
Waaw.
Baatu ar-Rahman boo Rahman kese 299 la, waaye baatu ar-Rahman boo ci boolee alif geeg laam bi moo lay jox 330, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax fi ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yërmande Serigne Touba, Serigne Touba di yërmande yenent bi, yenent bi di yërmande suñu borom ci kaw suuf. Nga xam ne loolu mooy échelle bi, naam maanaam ñoom seeni mbir noonu la demee. Léegi nag yenent salaam yërmande jooju mu doon mandargaal Sëñ Saliou mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko tey wala boog suba, boo xoolee yërmande jooju ci biir Sëñ Touba ci la duggoon. Boo taxoon mu naan xool naa ba xool waaye suñu borom rek moo ma ëpp yërmande ci kaw suuf, maanaam ci mbindeef.
Nga xam ne Sëñ Saaliw bi wax loolu dafa sol mbubu mu yonent bi sallam en tant que nabi rahma, dafa sol loolu. Dafa maanaam dafa nekk yonent bi zahiran na baat yéen ci nabi rahma, maanaam incarné yërmande Sëñ Tuubaa, incarné yërmande Maam Cheikh Ibrahima Fall, incarné yërmande mboolem mbindeef yi. Moo tax mu Sëñ Saaliw wax loolu. Kon baatu nabi rahma loolu tax mu kéemaan, maanaam képp ku koy jàng far force da ngay texe, ndax yërmande suñu borom ji di gën a yaatu moo koy mandarga. Ba dem tamit li ma ciy indi ba tey manqué tur wi mooy baatu rahma, bismillahi rahmaani rahim, muy basmala. Ñaata lay jàpp? 787. Ci laay ñëw sànq, xam naa dinaa ci ñëw. Te bismillahi rahmaani rahim, Rahmaan la ak rahim. Yàlla benn tur la am, yeneen yëpp ay melokaan la. Allahu mooy turam, mooy zaat. Saa boo déggee ñu ne la sa ismu zaat mooy allahu. Waaye ginnaaw ismu zaat boobu suñu borom tur yim ci njëkk a tudd mooy Rahmaan ak rahim. Rahmaan.
وسبني بجاي في نجل أقوم.